Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind taxare ñi ak bindam te dogal mu jub lool, daa di yemoo ci gàngu naalam ci xaras, moo xam ñëpp ca yow yemoo. Yàlla mi nga xam ne moo xam ne ci kaw asamaan ak ci biir suuf ak li gën a biir, li gën a biir ci biir suuf. Yàlla xam ne suñu borom mi nga xam ne moo xam lu nëbbu ak lu biir. Kooku laay ñaan mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dotti ko waa mu xéewal ak mboolem ay ñoñam ak saxaaba yépp ak liggéeykatam bu mag ba sama Cheikhul Khadim. Mbokk yi julli, farlu nañ farlu ci julli guddi, nañ farlu ci julli guddi. Julli guddi bokk na ca njariñu àdduna ak alaxira, barkeeb àdduna ak alaxira, texe àdduna ak alaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne julli guddi mooy aada gaa yi baax yéen jiitu woon, mooy tax mbooleem jàngoro bu nekk sa yaram, ku am tawati jàngoro bi dana faj, na nga saxoo julli guddi. Boo ko saxoo rek suñu moom fekk la yëpp yëpp jàngoro. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, àjjana gis naa ko kër goo xam ne biti bi boo gisee gis biir bi, boo gisee biir gis biti. Ku ñëw Abu Malik Ashari ne ko: yow yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, kër goo kan la ñeel, kan moo ko moom? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañuy wax wax ju teey te joxe aw ñam, te bu guddi jotee ñu julli, fekk boobu nit ñaa ngi nelaw. Mbokki julli, képp ku taxawal guddi na nga xam ne am na am koom moo xam ne dootu jeex mukk ci àdduna ak alaxira. Suñ Borom subhanahu wa taala mi la bind moo njëkk a yéemu ci yow. Képp kuy julli guddi, suñ Borom mi la bind moo njëkk a yéemu ci yow. Am na xadis boo xam Ibnu Mas'ud moo ko nettali, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, mu jëlee ko ci ku tedd sallallahu alayhi wa sallam. Suñ Borom daal ne man de yéemu naa ci sama jaam bi nga xam ne daa bay ba xaaju guddi mu jékki julli bëri ak sawarte akub dogu, bàyyi ab lalam, bàyyi mbalaanam, bàyyi soxnaam, bàyyi lépp ngir julli guddi. Kooku suñu Borom danaan malaaka yi: xool leen sama jaam bi, moom de jug na bàyyi ab lalam, bàyyi léppam ngir julli, dara wala ko ngir lu mu bëgg ci man te fas yéene ko ñaan ak lu mu ragal ëllëg ngir sama mbugal metti. Kooku de ku suñ Borom di yiw ci moom, kooku mat bàyyi xel. Kon mbokk yi, nañ julli guddi te bu nax suñ bopp. Nit bu amee fulla day fonk boppam. Fonk sa bopp nag muy tàmbalee ci fonk jaamu Yàlla, li la Yàlla digal nga nekk ca, li la Yàlla tere nga moytu ko, lépp lu lay may yoolu àddina ak àllaxira nga sax ca te di ko def. Mbokk yi, Abu Dar ab saxaabi yu bu baax la, radiyallahu anhu. Saxaaba yi dañu bàyyi xel di jàpp seeni tur, ñu ngi jàpp turu gaay fubalkat yi ci Sénégal, ci àdduna bi jamono ji. Kooku Yàlla la doon gërëm. Mu daan ne yéen képp ci yéen ku waajoon ab tukki, tukki bu sori, ndax wut ab yóbbal? Ñu ne ko axakay. Mu daan ne leen tukki bi yawmal qiyaam de moo gën a gudd, kon ku ci ne war na ko waajal ab yóbbal ba sukk, yóbbal benn nga mën a aji, aj boo xam ne bis penc bi la muy màgg màgg, la muy réy réy, tiitaay ngee Yàlla musal la ci. Wala nga woor bis bu tàng, xool bis bu tàng nga woor ko ngir ëllëg yawmal qiyaam suñu borom tàngaay bis penc suñu borom fay fegal la. Wala nga bàyyi ba guddi ba suuf set nga julli ñaar rakka ci lëndëm googee, suñu borom fegal la lëndëm lëndëm bàmmeel. Bàmmeel lëndëm na, xam na, ñàng na, raglu na. Wala nga sàkk sarax, benn sarax, sarax boobu fegal la ay mboolem jafe-jafe yi bis penc booba. Moo tax ay na góor Yàlla yi nga xam ne ñoo daa fanaane guddi. Ay na Xasan, ay na Sufyaan, ay na Fudayl, ay na gars yi Sëñ Tuubaa yi yu baax yi nga xam ne ba muy dund kenn ñi doon nelaw, bi faatu rek la ginnaaw lañ tàmbalee nelaw. Kon gars yi dañ moytuwaat ñun murid yi ak jullit yi, ñu bàyyi xel julli guddi, te xam ne mooy képp ku am bëgg am martaba sa borom, di ko saxal te di ko fonk te di ko bëgg. Yéen gars yi guddi, yéen ñi nga xam ne yéen war guddi, yéen jaamu Yàlla guddi yi, gën leen ci farlu te bàyyi xel. Rubba daa'in laa yurad, bari waa nga am soxla su ko tër, su jógee julli guddi, Yàlla du delloo soxla soosee. Képp ku am soxla su ko jaaxal na julli guddi, su ko jullee Yàlla dina ko nangu ñaan googee. Rubba daa'in laa yurad. Julli guddi nag, ku farlu doo ko man, kenn nag ko man, ko amul dogu te amul farlu te dëgg. Maa yaqumu layla illa man lahu azmun wa jidd. Julli guddi nag, bàmmeel gisuma ci lu gën a gaaw, gisuma ci lu gën waajal ko julli guddi. Bàmmeel, raglu ga, ñàng ga, lëndëm ga, xat ga, gisuma ci lu gën waajal ko julli guddi.
Mbokk yi, dañuy julli guddi ngir waajal ko bis boobee. Guddi nag mooy daje gaa yu baax, mooy seen gaaraas, mooy seen waxtaanukaay, mooy fu ñëpp daje guddi, gaa yi Yàlla yi, gaa yu baax yi, mooy rabuwaay ba ahlu iraada kulluhum fa lañu daje nag. Waaye nag buñ fa dajee ci guddi googee, ku ci nekk nag guddi googu fa jëm ne ku ci ne am na naanukaay. Ñii seen naanukaay ñi ngay wër, ñi ngay julli, ñi ngay jàng alquran, ñi ngay ñaan seen borom. Ñi bëgg suñu borom subhanahu wa taala nag tey bànneexu ci déyante gi ñu déyante moom te amul lenn lu dàq loolu, bànneexu déyante sa borom te xam ko, ñooñee nag moom dañuy déyante seen borom ci di ko ñaan. Ñi nga xam ne dañu am yaakaar, dañuy am ay soxla, ñu ngi nuur di ñaan seen borom ngir seen soxla soo faju. Te ñaan de, ñaani guddi moo 10 guddi ñoo yam. Da ngay yeewu rek gis xam dal. Ñi nga xam ne dañuy sàkku ndigal, foo leen fekk ci guddi gi ñu ngi toroxlu di wax astaghfirullah wa bil ashaari hum yastaghfiruna. Guddi gi njël gi ñoom da ngay jéggalu seen borom di jéggalu wàlla ci guddi gi. Ki may yërëm nag, koo xam ne mënta muñ nelawi guddi, na mën a muñ yoolu gaay julli guddi bu ëllëgee fa suñu borom fay. Koo xam ne mënta muñ nelawi guddi, na ko wóor ne mën a muñ nag ëllëg suñu borom subhanahu wa taala bu fay gaay jullikati guddi yi, bu leen fay dama mën a muñ ngir ak jooy metti na fexe ba néewal ay jooyam. Mbokk yi, suñu borom dafa tàgg ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen lal, bàyyi seen lépp, dem di julli guddi, yaakaar seen borom te di ko jaamu xawfan wa tamaa, te lu ñu am ñu séddale ko seen borom. Gaa yi, li fi nekkoon démb ak tey moo fi nekk. Ki ko daa may jugu fi, hayyun laa yamuut, mi ngi dund te du faatu mukk, xam ne suñu borom subhanahu wa taala. Ku sàkk lu baax daf ko am. Li mu doon wax mooy ñun ñii rek, ñëpp nekkoon ci ñenn la, ku góorgóorlu am. Moo tax julli guddi njëriñ li ci nekk, yéene ko soo ñoñ. Ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam daa tëdd guddi mu fëgg Fatima ak Ali, ne leen jug leen julli, jug leen julli. Nee na ku jug ba tëdd guddi nga yee sa njaboot, ne leen jug leen julli, mu julli ñaar rakk, mu tudd ngeen tëddaat, dina la bind ci gaa yi ñiy tudd Yàlla lu bari ci góor yi jigéen dina ci boole. Loolu nag Yàlla ci Yàlla boole. Am na benn jigéen ju farlu joo xam ne moom mooy yee soxna, mooy yee borom këram. Ku ñu wax Habibu Xajar moo nekkoon borom këram. Da koy yee naan ko guddi gi dem na, te dañoo nar a tukki, tukki bu sori, te suñu yóbbal néew na. Jëkk jaay baax yi seen caravane départ na, ñu rek ñoo fi dese. Moo tax mu naan ko yow mi nelaw guddi, yaa raaxida layli, yaa raaxida layli fa kam tarqudu, qum yaa habibi qad dana al maw'id. Yow mi yàgg yandoor, yàgg nelaw, jugal. Ya kañ nga dale nelaw, kañ nga yàgg yandoor, jugal nga julli, ndax kat rendez-vous bi jege na, te mooy rendez-vous yawmal qiyaama, te ku faatu xam naa seen yawmal qiyaama dugg na. Kon mbokk yi, nañu waajal guddi, def ko bàyyi portable bi, fàtte yu bari te julliwaat. Mbokk yi, ñoo xam ne ay mbindeef lañ te Yàlla ñu sàkk, jëruñu lu ñu jaam ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Te jaamu Yàlla amul ci gën a kawe julli guddi, ndax kenn fekkewu ni nga ko nëbbee noonu ëllëg na la yoon bi suñu borom moo ko fonk ba yoon bi noonu ko nëbb. Kon mbokk yi, nañ ko bàyyi xel, ñun waa Ngaye Mékhé ak képp ku dégg suñu kàddu ak képp ku dégg suñu kàddu. Mbokk yi, ku am xel, ku ragal Yàlla, na nga xam ne bis dina ñëw ñu dóor la sa jëf yi nga jëfoon. Kon bis te guddi guddi, ku bëgg jëf joo xam ne dina rëy, boobu dana fonk julli guddi. Sëñ Tuubaa dina ida xamta xamfal murajaa fi leylin junubahum naasina tanaamu layla bi basaara. Nee na bu guddi nee tëll rek, fàtte leen seen soxna, fàtte seen lal, te ngir fas yéene déeyante suñu borom. Sëñ Tuubaa nee na bi ñu bind xoqa, murid yee taxoon, murid yii la bëggoon, taalibe yi la bëggoon, moo tax ma doon wax. Kon ñuy bàyyi ñu xam ne kenn ku ci cër, mbokk yi, nañ xam loolu, xam nañ ko, nañ ko bàyyi xel. Soxna Jaara, sëñ bi nekkee gone bu tuuti la koy wax naan ko del julli, julli guddi mooy dëbu saalihiina, mooy aada gaa yu baax yi. Booba la Sëñ Tuubaa di laxasu di gone di julli 100 rakk ci guddi. Loolu nañ ko xool ci téere yi. Kon mbokk yi, li may jeexale mooy ñaanal Yàlla jàmm mboolem fi teew, di ko ñaanal waa Palestine, di ko ñaan réew jullit yëpp. Suñu borom, yaa bind monde bi, àdduna lépp yaa ko, te yow yaa kawe ñëpp ak ñëpp kàttan. Ku ñuy néewal doole xam nga ko, Ñi ngi néewal doole suñu mbokk jullit ci Palestine. Ñu ngi ñaan Yàlla nga leen defal jàmm. Yàlla nga leen bett ak ndam ak ndimbal. Ñeneen ñi songoon say jaam lañ, lu la sotti ñoom defal, lu la sotti ñoom defal. Waaye ñu ngi ñaan suñu mbokk jullit yi nga defal leen jàmm. Yàlla nga leen defal jàmm, defal leen képp ku leen yéene jàmm. Ku leen bëgg a dindi, Yàlla nga leen dindi. Seeni pexe néew na, seen kattan néew na, seeni lim néew na, te ni ngeen song am na doole. Waat naa ci sa waat gi yow su borom yaa ëpp doole. Waat naa ci sa baat bi ne yaa ëpp doole. Kon Yàlla nga leen defal, Yàlla nga leen defal ndimbal. Mbokk yi teew fi te fii Sëñ Tuubaa amoon 3 fan. Suñ jullee ba noppi ñëpp maas ñaan Faatiha ñetti yoon. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan te torox lu ñaan leen ñu am ndam. Islam yëpp am ko. Ak Sénégal am ko. Sëñ Tuubaa rek leen xam. Koy mën koy mënu ko sëriñ. Daane wa taqinaa sharra nasara wal yahud wa sharra iblisa wa kulli seytaan. Yàlla Yàlla fegal seenu ay. Yàlla Yàlla musal seenu ay. Mbokk yi bàyyi xel. Te képp koo xam doo yittewoo mbirum jullit, xamal ne bokk ci jullit yi. Ab jullit day yittewoo mbirum jullit, mbirum mbokkam. Yàlla Yàlla defal jàmm ak defal jàmm ak salaam. Defal ñu sutura ak wér ak tawfeex, saxal ci julli guddi, saxal ci jaamu ko. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wal azab al-akhirah. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Barke Cheikhul Khadim.